Bismillahi rahmaani rahim. Awnuka yaa muhiinu wa bika nastahiinu. Wa kun bi Muusa wa bi jaaye Eesa wa xëyni dunya oxra boosa wa bi Muhammadu rasulullahi alayhi xayru salawatullahi. Barke borom Tuuba, barke maam Cheikh Ibra Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi yi fi daje, bokki Tuuba. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa moom sëñ Bachiru, xalifa général di Murit, taalibeem bu mag bi sëñ Amdi Fall, ñu gën koo xam ci sëñ Amdi Mudu Mbenda. Ñun ñii fi toog, kenn ku nekk sëriñ ba nga sukk jébbalu, ñu ngay sukk ci kanamam di yeesal njébbal gi ak pas-pas bi wëllëre wi, di la nuyu. Nu ñuy teew fii ci salle bi ci kër sëñ Cheikhouna Diop, kenn ku nekk it ñoo ngi sukkante ci ku nekk ak sa morom ci taalibe bi, di nuyu sa morom, di ko njukkal, di ko sargal, di ko ñaanal Yàlla defal nu tawféex ak taysiir. Nu xëyee tey Touba, ñëw Touba, ñëw tey fii ci kër sëñ Cheikhouna Diop di ko siyaar si ngi jëmmi borom Touba ak Cheikh Fall ak doxinam ci yoon wi, alxuraan ji, xaside yi, woyof gi, yëg gi, jaamu Yàlla gi, sell gi, ànd ko bokki taalibeem yi toog. Nga xëy kenn ku ci nekk rek ab sang nga, waaye dañoo denc loolu fee, dund ak taalibe di ko jokkalante, ku ne di gane sa moroom. Te loolu ndigal Sëñ Tuubaa la. Taalibe bu jóg siyaare moroomum taalibeem wala mbokkum taalibeem, ndigalal Sëñ Tuubaa la, ndax moo ko digaloon sëñ Masamba. Da ko doon sëñ Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nu ngeen di defarantee? Mu ne ko xanaa ko am loo tanee sa morom nga dimbali ko ca. Boo yoree yaar joxe leen li, boo yoree benn séddale ko kooka, ku gisul sa morom seeti ko, ku wopp ñu seeti ko, ku ñàkk ñu booloo dimbali ko, demut nu yóbbaale ko, ku càng ñu fexe ba mu dem. Yiy gàllankoor nit ci këram, ñàkk jël mooy dépasse tey, wala ñàkk jàmm ci kër ga ci njaboot gu juyoo, nu àndoo fa defar njaboot ko ba ñu juboo déggoo, mu def ci kër jël ba mu tëbor tuccin. Cheikh Fall ne ku tëbor tuccin loo jaamoowul Yàlla da ngaa yembare. Waaw, daa di wax ni kuy jóg di taxaw di daanu mënut a xitma, mënut a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ki suukar kaasu kafe safut mënut a am addiya ju mu joxe. Ki amul addiya ju mu joxe, amul dépasse, amul njël, wérut, kooku mënut a liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax xel mi du ne ca loola, du ne ci Sëñ Tuubaa. Ci am ak wér rek la xel mi ne. Moo tax Cheikh Fall ni Yàlla bu doon ñëw àddina du dal ci sëg ya, du dal hôpital, du dal marché. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ki xëy marché bañ ko ko nax ak ki xëy si marché bëgg ko mu nax, ñoo ñaar tëruñu Yàlla, la ñu yor rek la ñuy sàmm, te am Yàllaa ko yor. Ki xëy si hôpital di faju wala ñu di ko faj, kiy fajlu ak ki ñuy faj ak kiy faje wér rek la ñu tal, tëluñu Yàlla, te wér Yàlla ci loxol Yàlla ne moo wér. Waaw, maa ngi ñëw. Daal ni ko nee leen cell, suuf képp di gelaw ak ñax maa ña garab ya, Yàlla rek ko mënta ci sëgi la ko mane. Fu mu ko waxee gaa yi di yeeti. Mu ne sëñ Masamba, su ngeen bëggee dimbali seen mbokkum taalibe, jóg leen tama tax ngeen dem siyaare ko.
Mu teeru leen taa tax ma ànd ak yéen gane ji ko, ànd ak kooko teeru leen. Suñ leen berndeelee ba ngeen di ñibbi, lu ngeen di wax? Muy daananu jàng Faatiya, Fàllaxi, Naasi ak yeneen. Mu ne yàgg nañu fi taxul aajo faju de. Su ngeen ganeentee bay ñibbi, seet leen la sib duggut araam dugg ca, ngeen digg ko kooka, mu digg koog yéen. Maay faj lépp. Tere la ko xamal ne ko fekk 400 at ci kanam maay jiñ maay ñoddi. Ku jëriñu sa jikkoo mbaa sam xel mbaa Yàlla boolewu ci wula ci, waaye maa am njëriñ ku Yàlla bind te ku dul Yàlla doo Rasulullah yoroo saa njëriñ. Maa amal ñëpp intérêt waaye kenn amaluma intérêt moom Sëñ Tuubaa. Koo ne du ci la nag ka jëkk a jébbalu ba ci kay mujj jébbalu, ku ci amal Sëñ Tuubaa intérêt amut. Sëñ Tuubaa moo amal ñëpp intérêt, mooy jëriñ ñëpp te du lore. Wala woon suru nii wal xalqu tat baw nii fil bari wal bahri saa nafsin bi kooku moom képp amal njëriñ ku Yàlla bind. Sëñ Masamba ne ko fas nañ ko yéene. Looloo waral sëñ Masamba dugg réew mi di ganewaan. Dëkk boo ko fekk lañu ko fa siyaare mu yiwee ko ka ko yaakaar. Bay gàdduy bor di leb ay bor di tukki. Lem naa la dëkk sàngam, lem naa la dëkk sàngam, lem naa la dëkk sàngam. Làmbaay la mujj tukki ci àddina, fekk fi sëñ Aliou Diouf Làmbaay. Ba mu fanaanee asamaan set, sëñ Aliou Diouf Làmbaay doomam gane àddina, mu indi ko ci sëñ Masamba. Sëñ Masamba ne ko naa def saa mujj def, tey laay mujj tudd doom, tey laay mujj bind toqantal bind, tey laay mujj tukki. Mu tudd sëñ Bàcc Diouf, sëñ Masamba Diouf bind toqantal ne tey laay mujj bind, wal leen ginnaaw ñaanal leen ni tey laay mujj tukki. Ba mu ñibbisee ñett fan la ci teg wàccub liggéey ba cant ceebo. Dëkk ci këram gii ci Ocass bi mu fi dëkk booba dara néew fii. Ba mu njóobeen taay làkkum ñambi fi neen beref ñambi yeneen yi meññ te nit ñi du ko lekk. Bu ñu toggee ba mu noppi ñu tibbaati ko ay bagaan ñu fëgg tabala ji. Su ko dee gaa yi yuri ko mbedd mu ne fu ne waaye bàyyi ko fa mbaa foo ne ci dëkk bi te digg tabala ji daal di yuri ko wut sëñ Masamba, ñu enquête sëñ Masamba yaa ngee waaye daqu woon a añ, daa amoon ab añ te ñu gis amuñu añ ba cant ceebu. Sëñ Tuubaa ko digg na loolu tey moom la ñu def ndigalal sëñ Tuubaa moo nu indi tey ci sëñ Cheikhouna. Sëñ Mbàkke man nag dal ni bu dee loo dugg ñu soow ko nga génn ci doole ci dara, da ngay seet li neex Yàlla te Yàlla gërëm ko nga ne ca. Ku ne am na looy kur ci sablañ te mënoo koo yàbbi. Am déet ponkal moo waaxu ci manding daw ba xiixit amul ndox, mu xiif ba ne ñett gisul fu mu lekke, bépp li mënta ñépp moo daw ne sa ñaax ci ker, wala mu daw ne sa ñaax kër Seexuna Jóob, wala nun ñi kenn ci nga taaj ko boolub ceeb mu nëq ci sëq bu njëkk nga ba jeexal sex ko matt ko yaar yoon aw doñ di kuruj du ko yàbbi, da koy flambeau, da koy yóbbaale, da ko yóbbu, du ko yàbbi. Sëñ Seexuna du ko yàbbi. Waaw, koo dégg mu ni lii la lii daal naqari daa jaar ci lu neex ba xol ba def mënut la lekk. Benn walaa kaana daa ñëw ci buur bi ne fee moom safar laa sax ma ne walaa kaana ku Yàlla nattu. Buur bi di ko xool muy battaañiku ba yàgg mu ne buur yaa ngi may xool waaye maa la dàq dund fuuf. Buur bi ne ko noo ma dàqee dund? Mu ne ko yow saa yu la neexee tëdd noppalu nelaw, man nag bala maa noppalu ci ker dañu damaa lakk bay bëgg a xëm door dugg ci ker lu ma xam ker gu neex gu naqari, maa la dàqe nelaw it. Mu ne ko nooy nelaw te mënu ma ne nelaw nelaw du genn la. Mu ne ko nelaw du genn, ki tëdd ci lal bu noor bettal ci ko sang ba set diw ay produit am pompe laj kolam nelawam neex na. Man mi nga xëy suba gëmmen to ba daanul saa bopp ci suuf bu ma tëddee ci ñag nelaw wax du ma xam dégg yàlla na ma am déet, maa la dàqe nelaw. Maa la dàq soxna it. Mu ne ko noo ma dàqee soxna? Mu ne yow ku la neex nga woo ko, man nag dinaa wër wëgaa ci soxna si ñetti weer ba suba ñi li ci lépp sama tubéy dama aaju sang farata te du ma gisee jigéen.
Su ma ci yemee dama naa fii ma yegg ci kawam maa la dàq jabar yow. Am déet bàyyi maa wax. Buur bi ne ko wax nga dëgg de, yow mi yaa wax dëgg. Loolu dalunu, loolu sëñ bi wax léegi naan ndokk bi mu nu boo ànd ak borom Tuubaa dalunu. Kenn ku ne sëñ Tuubaa defal na la loo xam ne defaloo ko lu jar mu defal la ko. Waaw kenn ku nekk ci nun ñii rek mbaa sunuy baay mbaa ñu njëkk a jébbalu, kenn ku ne sëñ Tuubaa roof na la loo xam ne defaloo lu jar mu defal la ko, defaloo ko lu weesu bëgg ak gëm ak wóolu ak yaakaar ak doyloo ak wakkirlu. Luñ sëñ Tuubaa def ak ci loolu lañ ko defal. Waaye ndaw yoo xëy dañoo toll ci 30 at, gën ngaa bari 35, ñii ñi ci am 45 at bariwut. Ngeen gedd àddina won ko ginnaaw ak ña ŋabar ŋàbb yi ak coono yi ak bànneex bi. Te Moussa Ka ne seytaane ak bakkan ak bànneex ak dunya ku leen fi ba daane nga noonu yu bon yi ngeen ba ko fi te amu leen 50 at. Sëgg ci alxuraan, xaside, ismulaay lasam, berndeel, wane woyof ci mag ñi, tabel leen, di leen jox te duñ leen laaj. Suñu leen ñaanalee ngeen dem, suñu leen ñaalu ngeen dem. Kenn kenn ku mas a ñëw àdduna ku am gone yu mel nii amut. Sëñ Tuubaa rek ko am. Mag ñi nu jur itam, ñi nu meññ, mag ñooñu kenn mësta am mag ñu mel noonu. Waaw, mag ñu ne tugg tey toggalu, ni tekk muy dox, mun këtt mu ne jimeet, lu sam xel ni yar mu ñu indi ko. Loolu mag ñooñu Sëñ Tuubaa rek ko boot. Kon bu fekkente ni Yàlla daa dogal fu nu ne mu fekk nu fa, fu mu nu dégg ñëw fa, te buy ñëw teral nu, yëng nu, fu mu nekk war nañ koo seeti. Ndax séréer bi daa ñëw jébbalu ci sëriñam, mu ànd ak xarit bi. Sëñ bi ne ko maa ngi seen kanam doon seen ginnaaw, fu ngeen tëdd yëg naa ko, maa ngi leen di xool di leen gis. Ñu dem ba nawet bi dem ci bayaat wala balal ñi, ngóor faatu. Séréer bi dem ba loolu mu jaay gerte yaag fa ma lépp indi dikk toog nuyu sëñ bi ci suba gi muy waaj a ndikki. Ñu taaji ndikkukaay mam jëfandikukaay yi. Séréer bi ne ko salaamaaleykum. Mu ne maaleykum salaam. Mu ne ko ah, xanaa li xew de dañ la ko waxut wala danga koo yëgut. Mun ko lu xew lan? Ah, yow nga noonu maa ngi ci seen kanam, nekk seen ginnaaw, nekk ci seen ta suufu tànk ak asamaan si, ba janjool ak ba sin penkook sow. Manda ngóor jóge fi bi ñuy bayaat baxaw, bi ñuy bayaat dugub jeeg gerte gi, ngóor dee. Mu ñëw nga ni tayum ni jiwum xorom waxoo dara, da nga koo yëgut. Mun ko ah, loolu de yaa ma ko wax, yëguma ko woon. Mun ko woowe ngóor a alku nag, ngóor ci boppam la musiba daal. Xam nga nu may def, li ma la jotoon na si Yàlla jëloo ma ko, ma seeti koo xëy bala maa dee mu yëg ko, bala maa dee rek mu yëg ko. Waaw, yombut di daal di fab kurusam ni pip, kurus gi wesaaroo. Mu ne ko saa kurus gi ni mu dagge wesaaroo, per bu ci manqué dinaa ko xam ne maa dee ku la yaakaar ku mu doon balaa dee di nga yëg ni per baa ngi manqué. Ginnaaw yëgoo ko nag, maa ngi seeti ku ko yëg nag man. Daal di ko yoon ginnaaw dem yoonam. Am déet, loolu sëñ Tuubaa dalu ko, dalu sëñ Tuubaa. Am na ci mag moo xam ne nii daa tàggu sëñ Tuubaa daa ne ci yéen Jolof, mu ne fii ci réew mi, jéggi dexu yàjjin gi ni day xaru. Yàlla mi ma bind, Rusaay mi mu tax ñu bind ma ak sëñ Tuubaa mi ma booleel, ku ma ci gën a bañ laa xamut, naa xaru dee xuus ci digg dex gi. Sëñ Tuubaa nekk ci yéen Jolof fetal su ko ni ko diw toogal te ñëw, bëgg a dee tëx te dee, bañ a dee teewul la dee. Kenn ku ne sa yen di toll noonu la sa teeñ di toll. Daa maa bëgg boo ne jànkul sa bagaan gi, ku Yàlla bind te gis li ci bagaan gi ñee la dëppal. Ab sëriñ a ngoog. Moo tax ñu indil ko ñeenti addiya: kaani, naat, puso, sémmiñ. Mu xool sémmiñ wi ni borom kaabaab gi ci bopp lonk bi ko mu ñu ni sémmiñ luy méccam, ñu ne dagg xar ak tàggale, mu ni ca biti. Taalibe bu ñaaw jikko, ñaaw làmmañ, ñaawum xel, di tàggalee ka rambaajee ka fen ka tappale ak a tux ak a naan ak mo Yàlla ak a njaaloo. Suñ tànnee ca biti Moo ne fi man waaye néewuma ci moom. Ni saa baaram kaani moom kat daa leer lool, der bi rafet lool, mu xees pecc, waaye daa wex xaat Sëñ Tuubaa ca biti. Àjjana jaa jëm ji leen ci yóbbu fekk mu fa xaat ak tàng ji rek we xaat amu fa, génn leen ñu sànni kaani. Mu ne naat saa baaram ni kii nag daa ñuul weexu, ñu ko nii nag la baaxoo, mu ne ca biti ñuuloo weexoom naa fekk nga ca biti. Moom naa fekk du topp Sëñ Tuubaa, mook sàccab Tuubaa yam ak bandib Tuubaa ak cagaab Tuubaa du ñu màgg dee rek. Ak kuy jàng xasida ba ngay mooy Yàlla ka tox, Sëñ Tuubaa dalay rey yóbbu laa jëna ba ni keneen, waaye doo ne ci mbedd yi yambar yambar yi. Waxi mu ni puso kii nag, ñu ni ko kii de mooy puso, lu mu baaxoo mu ni lu xotti mu boole, lu tàggaloo mu boole ko, lu yàqu mu defaraat. Mu ne ah jéego yi gàtt na de, am na pëste fit, waaye jikko ji moo rafet, ku mel nii mënoo jóg ci man, mënumaa jóg ci yow. Cheikh Fall dem jënd ñaari machine, waa jàngoogu waaw, mu jënd ñaari machine, waaw, daal di woo ma Toola Wàdd bàyyi sëñ Ablaye Wàdd. Waaw, sëñ ma Toola Wàdd mooy bàyyam, moom la Cheikh Fall woo, daal di jël bàjjan ba muy son Fat Fall Wàdd, mu jël sëñ Fallu Fall mu ci géej gi ak sëñ Ablaye Fall Ndar ak seen ab jigéen, muy ñaw mu ba yàgg Cheikh Fall pétale ba takku sel, mu yëq machine yi, ma Toola fabal machine yi. Mu ne ko lu xew, mu ne ko mag mu yendoo waaxu te fi mu toog jógu fi, daa wëndeelu demut, te man lii xajuma ci saa benn jéego ci Yàlla wàllu ci lay xëy ba jant so te du ko mën a jeexal, xajuma ci lii, fabal machine yi. Bu sëñ Tuubaa ñëwee bind waaw, mu bind xaftaan, mu ñaw xaftaan, bu bindee masque ak néeg mu def njëmput bàyyi laat, su fekkee def na masque ak lonk mu ñëw ab garam boobu moom ma Toola Wàdd. Ah xarala la de. Sëñ Ablaye Yàqin moo fi indi turki njaareem, daa bàyyi ko ca ginnaaw turki ñaar autorisation, foo jëm mu ne bàyyi ko turki jëm njaareem, sëñ bi ñëw ni turki njaareem, ñu bind turki njaareem, baatum njëmput ak loxoy garam boobu muy turki njaareem. Daa yiw njaareem boo ko fa bataa sol dañ naa kii moom njaareem la dëkk moom, ndax si luy sëñ Basiru, sëñ Basiru daa taaru, dafa rafet, daa yiw, daa góoriw, dafa maandu, daa sell, daa bëri xam-xam, xar kanam bi mën nga cee seetu te ni la ngor gi toll, te kum bokkulul baaxoo moom sëñ Basiru. Su ko defee nag ku nekk ci dëkk bi rek moom ngay roy ci col ak waxin ak doxin. Cooro caara fang, turki njaareem fang, njëli fang, dox timpaas, fu mu yenn ñooñu jariñu àdduna ak àllaaxira moom sëñ Basiru. Leen rek la daan bu nee ci mbooloo, lu mbooloo mi bari bari, saa yoo fa weesu loxo jox loxo jigéen muy la génnal dëkk bi, sariyaam toll na foofu. Boo dégg muy taalibeem bu mag bi sëñ Tuubaa Cheikh Fall lay wax, mës naa wax mag ñi ni leen ku bañ Cheikh Fall sëñ Tuubaa nga bañ, ndax li mu yor sëñ Tuubaa ko jox. Am déggoo ma seexu naa barke maam Cheikh Fall, ku bañ Cheikh Fall sëñ Tuubaa nga bañ, li Cheikh Fall yor sëñ Tuubaa ko jox ak ñeneen ñi. Waaw, rakke boppam yii sëñ Blaat moo ko wax, rakk ju mu am sukk nga fi kanamam jaayanteeg moom jébbal ko sa bopp ëllëg àlaxira. Doomam ju mu am moom sëñ Tuubaa sukk nga fi kanam sëñ Tuubaa jaayanteeg moom jébbal ko sa bopp ëllëg àlaxira, di déglu ndigal, di bàyyi ay tere ak ñi ñi defe ni jàmbur la, te sëñ Tuubaa ne amoo jàmbur ndax bokkuma kenn dara. Ñu ne ko lu tax, mu ne ku ne la nga baax ne laa bokk ak yow. Si maamu war a asri abdullahi fil yadi wa ma rumtuhu min malik xaadim, ku génn loolu doo mbokkum sëñ Tuubaa, te ku ko génn dem sawara. Gaa yi nan góorgóorlu, fi ngeen jaar nag fi la. Ak murit du ay at, ak murit du koll bu rëy, ak murit du ay oto, ak murit du jongoma, ak murit du taar, du ñalax bañ koy takk, du maxtu ba nga koy yor, du ndomba ak baat. Murit ci xol lay ne xel, xam fi ngay xëye ak fi ngay gontoo, xam ne bi ngay dugg punt bi nga koy jaar ak fi ngay génn bu génn jotee. Waaye ne bu nu kàpp ub nga ni nga feetu bun nga ni yoxoos te xamoo fooy jaar bu musiba amee ba teg dañ nga fi te bu dee tabax doo ci man dara. Moo tax sëñ Fallu ne laaj lees man dugal ko fees xam, booba lay laaj addi yi, waaw, laaj lees man dugal fees xam. Loolu sëñ Abibu Tuubaa ca kanam Loolu la wax, laaj lees xam man dugal ko fees xam. Booba dañuy wax naa addiya ji sëñ Fallu laaj lu mu koy doyee fu mu koy dugal. Sëñ Mourou Mamoun boole takk 3 millions yi yooya jamono teg ci paquetu almet. Mu ne ko lii nag, mu ne ko lakkal léegi bu subaa ma indiwaat, man seetu ma foo koy dugal foo yëpp sama yoon niwut ci, laaj nga rek jox naa la. Te booba jamono sëñ Fallu daa wax ni nam ñëpp wuy si, ñëpp ñëw. Mu ni woote naa nag ku wodd ba ni lëmas teelaa ñëw ma futti la ba nga ni dungu. Ah booba bàgg dem na ko ni ku wodd ba ni lëmas ni mboq te wuy si wooma ma futti la ba nga ni fugg def la ni mboq. Mboq gën a wodd ci àddina ba langalab laar, waaye bala nga koo jariñu dëgg koo wétam wétam futti ko lakk rek door a lekk mboq. Ku yenu ba ni jàng teelaa wuy si ñettey sëf kenn ba wax mu ni jànjang, ñettey sëf kenn ba wax mu ni jànjang. Ku mel ne bañ a gëcc ni sëriis mbaa gang mbaa tat ba teelaa wuy si ma witt la ba nga ne sarang. Kuy xëbb xëbbi naat bay fuñ la jogg nga booj ba teelaa wuy si man sëñ Fallu ma nga ci la ba jànj tane la mbaa dooju dënu. Sëñ Moussa Fall woo, sëñ Moussa Fall woo Baye Moussa Sall Mbakke, takk na ñaari doomi Cheikh Fall, ñoo ñaar rekk ko ci def ci yoonu murit. Baye Moussa Sall takk na ñaari doomi Cheikh Fall, sëñ Mor Dia Njar takk na ñaari doomi Cheikh Fall. Murit yaa ngoog Baye Cheikh na. Sëñ Moussa Sall ñëw sukk ci kanam sëñ Fallu mu tàcc ko ko mbaa jàmm lu xew Moussa, mun ko ku mag ke te mu yónni Cheikh sëñ Moussa Fall lay wax, te ku ko ëpp ngërëm ni wut ci yoon wi xanaa bàyyi waajuram sëñ Cheikh maam Cheikh. Te su am na lu mu xëccoog Cheikh Fall ci liggéeyal sëñ Tuubaa ba Cheikh Fall fut loo xam ne su ma xaman ni su ma juddee doom ju góor ñu weesu ma fi di ko liggéey loo ma bañ ñu am doom ci àddina. Dégg nga loolu? Waaw, loolu moo na ci dara. Sëñ Fallu ko Moussa lu mu ne ko ku mag kee ma yónni sëñ Moussa Fall nee li ngay woote yow moom, yow wax def, yow wax man def, yow tere man ba mu ne mu ngoog yeena. Sëñ Moussa Fall ni ñëw leen wuy ci ko, mbaa day xutti seen tubéy mbaa mu rëq seen ndigg, man nag fekk leen ma fa. Moo tax bu sëñ Moussa Fall wàcc liggéey, sëñ Fall dañ daa bañ àddina jeew ma, waaye kon mu ne ko pëkk pëkk jugal liggéey li sa maam Cheikh Fall sa baay Cheikh Fall sëñ Tuubaa. Baay Mbay daw ni ko yuuxu ko ni ko yow bala àddina jeewee kañ la, yow bañ laa jeewee kañ la. Moo tax Moussa Ka mu baax bi bàyyi ma woo ni ko ku ngoor singoor ak la singoor ngooraale mu ne su laa tëggaale yaa fooraale. Salaamaaleykum wa rahmatullah.